Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naan ñëpp, ziar naa ñëpp. Est-ce que sunguf meew dafay am aluminium? Maanaam bañ koy liggéey, dañ ko liggéeyaale ak aluminium. Am na mbokk mu ko wax, am ñi ma ci interpellé di ma laaj. Aw ma habitude di def vidéo nit di ci sax wax, waaye nag comme que laaj nañ ko ñaari ñetti yoon, ñu indi ci ay leeral. Sunguf meew, est-ce que am na aluminium? Dina ci ñëw, parce que am na sax ñuy wax ne meew sunguf bi baaxul. Meew moom, boo bëggee meew ndox, meew liquide bi moom moo baax, waaye sunguf meew baaxul. Sunguf meew bu baaxul rek, meew ndox baaxul, parce que ñoom ñaar yëpp meew muñ togg la. Ah, dañ koo togg. Sunguf meew, meew muñ togg la. Naa ci ñëw, naa leeral tax ma la meew muñ togg la. Meewu liquide, meew muñ togg la. Meew original mooy meew muñ doog a rat. Moo tax ñu koy tuddee lait cru. Cru mooy lu ñorul, lu ñorul, luñ togg. Waaw, loolu mooy lait cru. Kon sunguf meew ak meewu ndox, meew muñ togg la. Kon loolu lenn la ci. Waaw, dinaa ñëw ndax am na aluminium wala amul aluminium. Boo gisee ñuy defar sunguf meew, am na lañ ci jublu, parce que sunguf meew moo gën a neex a denc, denc bi mooy gën a yàgg, moo gën a neex sax transporter. Waaw, te moo gën a pratique ci yi bëri ñuy jëfandikoo di mu ànd ak sunguf meew. Moo tax ñu koy def, te moo gën ci sunu réew yi, ndax ñun amuñu doole wu sax daanaka denc meew bi. Boo déggee toujours nga dégg ñu ne ci àll bi meew bi dañuy obligé di ko tuur, ndax amuñ nañ koy def, ndax dafay yàqu ci seeni loxo ñi nga xam ne ñi ngi yar. Loolu moo waral sunguf meew. Sunguf meew bañ koy defar, kon dañoo fexe am fañ ko jaarale ba ndox mi génn ci meew ma. Kon meewu liquide bi lañ jël, ñu fexe ba ndox mi évaporé wu dem dem mu des xëy na benn lu niroog benn pat, waaye ndox ma dañ na ci, ñu am fuñ ko jaarale. Waaw, li ñuy tuddee séchage par atomisation. Machine bi koy liggéey mi ngi tudd séchoir à lait par pulvérisation. Kon meew ma, meewu liquide bi, noonu lañ ko jaarale mu nekk meewu sunguf. Bu nekkee meewu sunguf nag, kon protéine dana ci nekk bi ngay fekk ci meew, 30% de protéine. Matière grasse mooy niinaayu meew bi da cee des. Daxu meew bi, waaw, diggante 1% ba 20%. Waaw, ça dépend ci xeetu meew bi. Kon loolu la. Kon bañ jëlee meewu liquide soppi ko sunguf meew, lañ ci jublu mooy mën ko denc, waaye mën koo jëfandikoo te mu gën a yomb ci ñenn ñi, parce que mi ngi mel ni meewu pot yi léegi cher nañ. Gis nga am na bi nga xam ne miin nañ ko lool, ba ñuy gën a nekk lu ndaw yomb na, waaye gis nga léegi pot ba yegg na ba 600 francs. Waaw, ko defee meewu sunguf si yenn saa yi mooy gën a noppale. Mën nga peesa, mën nga jënd sa paquet, xëy na mu def ak yow ay fan. Kon loolu lañ ci jublu. Waaw, kon loolu la. Bu ko defee, boo demee ci meew sunguf, la ngay fekk ci meew liquide bi, kon nga cee fekk rek muy li ñuy tuddee lait entier. Lait entier mooy meew mi nga xam ne dindi wuñ ca dara. Waaw, kon lépp lépp ca meew mag daxu meew bi. Waaw, mooy graisse meew bi, nii naa jë ca. Am li ñuy tuddee lait écrémé, wala boog balaa écrémé, lait demi écrémé, mooy meew mi nga xam ne dañoo su doon nii naay ji ca nekk 100% la, dañoo dindi 50% mu des 50. Am li ñuy tuddee lait non écrémé, nga xam ne lépp li nii noonu ci meew bi dafa dëñ. Moo tax même nit ñi, képp kuy jëfandikoo meew, dafa am force xeetu meew bi nga xam ne moo gën ci yow. Waaw, képp kuy jëfandikoo meew, dafa am bi nga xam ne moom nga moom moom mooy moo gën ci yow. Kenn ku ne am na façon meew bi nga xam ne moom nga war di jëfandikoo. Bu dee lait entier, mooy meew mi ma njëkk a wax, nga xam ne meew mi la, meew mi nga xam ne dafa des ak graisse am, dindi wuñ ca dara. Moom meew moom moo gën ci gone yi, surtout gone yi nga xam dañoo am diggante 1 an ba 3 ans, parce que dafay neexal xel. Waaw, c'est pas pour rien que nit ki bu ganee àdduna, la muy njëkk a dundee doon meew, mooy meew, parce que meew dafay neexal xel. Te meew mi nga xam ne moom lay nit di dunde bu ganee àdduna, meew sa meewu ndey te doon meew mi nga xam ne dafay nekk lait entier. Kon lait entier dafay neexal xel. Lait entier moo gën ci sportif yi. Waaw, moo gën ci ñi nga xam ne dañoo xiiboon, moo gën ci ñi nga xam ne dañoo jeex te bëgg am yaram. Kon yow da ngay tànn li ñuy tuddee lait entier. Am li ñuy tuddee lait écrémé. Lait écrémé bëriwul li ñuy tuddee calorie, moo tax ñuy amee cholestérol.
Moom lañ leen di digal. Ñi nga xam ne dañoo amee yaram, boobu moo gën ci ñoom. Ñi amee diabète bi ñuy tuddee diabète de type 2 moo gën ci ñoom. Ñi nga xam ne dañ leen wax ñu wàññi lu niin moo gën ci moom. Mooy lait écrémé, waaw. Kon lait entier, lait écrémé. Bu dee lait demi écrémé moo gën ci gone yi nga xam ne 6 at lañ am, ak mag ñi wala boog waxambaane yi, ak ñi nga xam ne dañoo am yaram, ak ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol. Loolu it nañ ci bàyyi xel. Kon xeetu lait bu ne, xeetu meew bu ne dafa am ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla, moo gën ci ñoom, waaw. Waaw, bu dee lait non écrémé mooy meew mi nga xam ne daray daanaka lu nit nekku ca, dañ ko dindi. Moom moo gën ci ñi nga xam ne dañuy wax dañuy def régime, ñoom tamit dañoo jeex te waaw, moo gën ci ñoom. Kon loolu leen la ci. Boo demee nag ci composition meew, xam nga meew li koy composé mooy protéine ba, glucide ak lipide ak vitamine D, yooyu ñoo cay nekk. Aluminium mënul bokk ci liy composé meew. Kon aluminium bokkul ci liy composé meew. Dara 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 daray aluminium nekkul ci meew. Ah, boo ko ci fekkee rek contamination la, accident de travail la. Waaye du dañuy defar meew, dañuy wut maanaam ferñeent yi ñu koy liggéeyee aluminium, dañ koy teg nii, teg yeneen boole ko yëpp defar ñu. Déedéet, aluminium amul ci meew, du meew en poudre, du beneen meew bi. Waaw, boo ko ci fekkee nag accident la. Accident nag mën naa am ci lu bari. Mburu mi nga dem jënd ci boutique bi wala sax ci boulangerie ba, bañ koy defar mën na am lu ci rot loo yëgul nga lekk ko. Waaw, mais loolu bokkul ci composition mburu ma. Waaw, am meew daal aluminium bokkul ci li koy composé. Bu ko defee mbokk mi, loolu moom dafa juum, xam naa. Waaw, meew aluminium bokkul ci li koy composé. Waaw, nutriments yi daal ñu ngi fa, vitamines yi ak minéraux yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci meew yi nga xam ne jot naa leen li. Waaw, meew pëndëx bi, sunguf meew, qualité yi ngay fekk ci meew pot danga cee fekk. Waaw, maanaam matière yi ñu nirawul, bii liquide la, bii sunguf la, waaye dara dara daray aluminium nekku ci. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, bu ci aluminium duggee rek loolu accident de travail. Waaw, loolu moom xam naa jar naa leeral.